Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 164, numéro 164, ci bind yi nga xam ne ci lañuy waxtaane bëgg xaritoog Yàlla nooy def ba am loolu. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ci bind yi nekkoon yu mujj yi, ñi ngi woon ci saxaaba yi ndaka lañ bëgge woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan la leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon. Ñu gisoon ci ay histoire yu yéeme. Ba tey ci histoire yooyu, al imam at-Tabari dafa génne ci taarixam, ndik noonu al imam Ibn al Munzir ci tafsiram ak al imam al Bayhaqi ci Dalailu Nubuwa. Ñoom ñépp ñu jëlee ci seen sanad, jëlee ci Ismail ibn Muhammad ibn Saad ibn Abi Waqas, kenn ci taabi'un yi la. Mu ne dafa am seen soxna soo xam ne day ci waa Ansaar la bokkoon, ci Bani Dinaar. Mu ne keroog Uhud dañoo rey boroom këram, rey magam wala rakkam. Nee na ñu wax ko ko, kuñ ko tàgge rek, soxna si moom li muy laaj mooy lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def, mooy ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mi ngi ci jàmm. Mu ne wan leen ma ko ba ma gis ko. Ñu wan ko ko. Bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko ginnaaw gis naa la daal yow, bépp musiba ginnaaw loolu musiba mu ndaw la, duutu doon dara. Xool leen histoire bi, boroom kër jigéen, boroom këram fi mu ko toll, ni mu foore ci moom, ñu rey boroom kër ba. Ndiki noonu rakkam wala magam ni muy foore ci moom, ñu rey ko. Ànd ak loolu lépp, Moom biñ koy tàgge ñooñu day itte woowul sax diglu xabaar boobu ñu ko jox. Moom am na leneen lu muy laaj, am na lum soxlaa xam te xamagu ko, mooy ndax yonent bi mi ngi dund wala dundul, looloo ko itte. Biñ ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi dund, mi ngi ci jàmm, xanaa kay loolu waroon naa doy. Léegi nag mu ñëw ci, mu war a ñëw ci xibaar bi, ba tey amaat na leneen lu muy laaj, naa ko gis ba pare. Gis na ko ba pare, mu ne comme que yow yonent bi yaa ngi dund, yaa ngi ci jàmm, leneen lu mën a am moom musiba mu ndaw la, moom daal yow rek yaa am solo. Allahu akbar. Ñii di fi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon, yéeme na yéeme gu réeréeréeri. Asar boobu wér na ba àgg ci Ismail ibnu Muhammad ibnu Saad ibnu Abi Waqas, moom moo ko nettali. Ismail ibnu Muhammad ibnu Saad ibnu Abi Waqas nag ab taabii la, maanaam du saxaaba. Loolu nag ab taabii mooy ñi topp ci saxaaba yi, buñ nettalee dara ci loo xam ne ci saxaaba yi la aju, te loolu ñu nettali amee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy xam ne moom taabii bi fekkewu ko, kon am nañu ko nettali. Loolu nag bu dee ci xadis dañ naan xadis bi wérul, waaye nag ci bu dee ci affaire taarix la yu mel ni yooyu yu mel noonu, manees naa bàyyi mu jàll, ndax xew-xewi taarix yi moom yu ci bari nit ñi dañ ko daan toxal noonu. Looloo tax kon riwaayaat yi nga xam ne dëgg la, boo ko xoolee ci xam-xamu xadis du doon bu wér, waaye nag ñàkk wér gi àggul fenn fi, comme yu mel nii la, yu mel noonu dees say bàyyi mu jàll, ndax mënees na cee jariñu, te it ak dëggoom moo gën a jege ak ñàkk dëggoom. Ca Badar saxaaba yi dañ fa wanewaat seenu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gu jéggi dayo. Xare Badar li ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi bi fekkee ba leen yéefar yi tooñee ba génne leen ca Makka, ñu bari ci ñoom ñu nangu seeni alal, seen kër yaag yépp ñu dëkke ko. Ngir lan? Ngir seen diine ji ñu fi indi, maanaam diine ji ñu yor, ñoom yéefar yi nangu wuñu bàyyi leen ci. Moo ne foofa day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxagul woon kenn ne leen yéen lii ngeen bëggee du ngeen ko fi dund, seen xërëm yi wàcc leen ko fi, maanaam dindi leen ko, waxagu ko woon. Te leen a bàyyi woon ca lañ nekk ñu koy def ci seeni liberté, seeni xërëm ak yépp ñu koy jaamu nañ ko bëggee. Moom kay lim bëggoon lenn rek la, mooy moom it nañ ko bàyyi mu jaamu Yàlla ni mu ko bëggee, moo ki saxaabaam. Waaye nag ñoom nanguwuñ loola, ñu jàpp ko di ko bundu xataal bay àgg ci rey ay saxaaba, ndax ne leen li ngeen bëgg du ngeen ko fi dunde, du fi am. Ñoom yéefar yi la taxoon ñu jël loola xam nañ ko, moo di ne ak dëgg akuk caaxaan buñ bàyyee lu ci ne am liberté am di dem, bu yàggee caaxaan dafay jóg, ndax dëgg ga day gën di leer, nit ñi di ko gën a xam, di ca gën a dugg. Moo tax fu mu jaar caaxaan jóg ne ko doo fi jàlle, daal di tàmbali di ko bund xataal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee Madina, mbir mi nag comme que guerre la léegi, ñoom ñoo leen guerre ba génnee leen seeni kër ak yépp, nangootuñ leen a may jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam mi nag du leen mayeeti jàmm. Mu yëg ne waa Quraysh dajale nañ seenum alal dem di ci commerce ji. Mu wax saxaaba yi ne leen génn leen kar ko. Saxaaba yi génn kare ko ca Badar, far bi ñuy àgg fekk affaire ba raw na, romb na ba jàll, maanaam booba mooy ba muy dem. Léegi nag ba ñuy dikkaat mu ne waat génn leen kar ko, ñu génnaat di ko kar, far affaire ba rawaat. Bi mu rawaatee nag Abu Sufyaan mi ko jiite woon am kum yabal, mu dem ca waa Makka daal leen koy xabaar, Waa Makka daa di nag gis seen bopp, daan ne aha, léegi ñun lay jéem a kar suñu alal. Xam nañ ne alal jaraw na de, waaye ñu ne dañuy génn dem fekk ko foofa, gaañ ko moo ki saxaabaam. Arab yépp dégguñu, xam ne ñun ñooy borom doole yi ba kenn duutuñu ñeme. Bi loolu amee, ñu daal di dajaloo ba génnee ci ay nit loo xam ne toll nañ ci 1000 nit. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn moom moo ki saxaabaam 319 la. Ci riwaayaat yu wér yi am na ci yoo xam ne dana 19, am yoo xam ne nag dana bid'at asar rek, maanaam fukk ak lu teg. Bi loolu amee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex taxu ko woon a jóg. Looloo tax mbooloo mi mu àndal bariwul, 319 bariwuñ. Waaye nag ñee moom jóg nañ pour xeex ak seen mbooloo mu bari ak seen ngànnaay lu bari. Kon ñee moom xeexa leen tax a jóg, te xam nga ne ko xeex tax a jóg da ngay jël sa ngànnaay ba mat sëkk ak fas yu mat sëkk, da nga koy préparer ba mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di diisoog saxaaba yi, ah, li leen taxoon a jóg bokkut ak léegi nag li am. Te ab yonent moom du daw, du daw, du dellu gannaaw. Muy diisoog saxaaba yi ba xam. Bim diisoog saxaaba yi, ki njëkk a jël kàddu muy Abubakar daa di wax wax ju rafet. La muy wax mooy moom ñoom moom pare nañ. Bam pare, Umar ibnul Xattaab daa di jël kàddu moom it daa di wax wax ju rafet, mooy pare nañ, ñun dañuy xeex. Bam pare, al-Miqdaad ibn Amr daa di jël kàddu moom it daa ne ko yow yonent bi, li la Yàlla wan muy ne dañoo war a xeex, avancé, ñun ñi nga ànd ak yow. Daa di waat ne ñun day duñ la wax mukk la waa banu Israël waxoon yonent Yàlla Muusa, naan ko demal yaag sa borom ngeen xeex, ñun fii la ñuy toog. Waa banu Israël ñoo ko waxoon loolu yonent Yàlla Muusa bi ñu waree dugg ci ab dëkk boo xam ne ña fa nekk ñu am kàttan lañ, ñu bañ ni ñoom duñ dugg xeex. Wax Muusa naan ko demal yaag sa borom ngeen xeex, waaye ñun moom fii la ñuy toog. Al-Miqdaad mii ne yow yonent bi, ñun duñ la wax la waa banu Israël waxoon de, naan la demal yaag sa borom ngeen xeex, idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qa'idun, loolu duñ la ko wax. Ñoo ngi waat ci Yàlla ne bu fekkoon ne danga dox jiituñu ñuy dem, nga jëm ca fa ñuy tuddee barkul ximaat, danañ commencé bark, des na commencé birk, ab place la boo xam ne ab déeg bu rëy fa nekk. Nee na kon danañ xeex ànd ak yow ba nga jot ko. Loolu ab place la bu nekk ci diggante Makka ak Yaman. Lam ko bëgg a wax mooy ñooñu nekk ci diggante bi yépp, boo bëggoon a xeex ak ñoom danañ ànd ak yow di xeex ak ñoom kenn par kenn ba keroog ñuy àgg ca béréb booba. Mooy ñun amuñu dellu gannaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ñaanal. Yonent bi daal ne yéen nit ñi, lu ngeen wax nag, ashiru alayya ayyuhan naas. Nit ñooñu lim ci jublu mooy waa Ansaar, mooy ñi nga xam ne nag ñoo dëkke Madina, parce que ñoo ëpp ci mbooloo mi te ñoom waxaguñ dara. Waaye déglul waa Ansaar bi mu ne yéen nit ñi lu ngeen wax nag, mu jublu ci waa Ansaar googu. Kenn ca ñoom seen kilifa ga daan ne mooy Saad ibn Muaz, daan ne ko yow de dafa mel ne ñun nga ci jublu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waawow.
Mu ne ko ñun day dañ laa gëm, daa di lay dëggal, daa di seede ne li nga indi mooy dëgg, ñu daal di la cay jox suñu kóllëre ci ne dañ la topp, danañ la déggal. Kon nag avancé ci li nga bëgg a def, ñun ñi ngi ànd ak yow, ñoo ngi waat ci ki la yónni ci dëgg ne bu fekkoon ne géej gii nga xuus danañ ko xuus ànd ak yow, te kenn du woote, ñun ñëppay ànd ak yow xuus ko. Ñun dey rëgaluñu dara ci taseeg suñu noon suba, ndax ñun dañuy muñ ci bu guerre amee, ay guerrekat lañ. Amaana Yàlla dana la wan luy seral sa xol soobe Yàlla. Kon nag doxal ci barke Yàlla, fa sir ala barakatillah. Bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kontaan, daal ne dox leen te bég, Yàlla day dig na ma ne dana ma jox ihda taifatayni, mooy benn ñu gañe mbaa ñu njëgg ma jàll ñu nangu ko, ñaar yooyu moom benn danañ ci am. Noona lañ déparé xeex ba jolli, jullit ñaag lañuy tuuti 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 ñu muñ jàkkaarloog yéefar yi ak lañuy bari bari, xeex ak ñoom ba Yàlla jox leen gañaay, ñu dóor yéefar yi, rey ci ñoom luy tolloog 70, jàpp ci ñoom 70, ñoom jullit ñi 14 rek lañ rey ci ñoom. Noonu la jullit ñi gañee yéefar yi ci xeex boobu. Xoolal gi mbëggeel gi ñu wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wa gën a tar ci waxtu yi, parce que nag loolu ak deegooy gis la, maanaam 300 dong nar a jàkkaarloog 1000, kooku deegu xonq cuy la. Waaye nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nangu koo topp ak gënale ko ci lépp mooy tax amul dellu gannaaw, lam bëgg rek la ñuy bëgg, xuus jàll ba moo leen may lam leen may tey, muy ñu gañe diine ji am doole. Waaye foofu seenu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu xawoon a wàññi ko rek dañ koy gàccaal. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي،